Jërë ngeen jëf internet yu Dakar Live MD TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ak yéen nag ci seen xarit, seen artiste, seen fans, koo xam ne yéen a ko bëggal seen bopp. Mbokk yi, lendemain Saint-Valentin ñu seet si Demba Guissé. Xam ngeen danañ ko laaj nu mu ko dunde ak ki nga xam ne mooy madame Guissé. Mais tout récemment gis ngeen anniversaire am bi passé ni mu mel ko 21 Demba toj na ko. Ñu war fa delluwaat incha Allah vendredi. Yooyu yëpp danañ ci dugg ak actualité, mais ñu bàyyi ko mu nuyu leen internautes yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Demba, nuyu nañ la, di la dalal ci Dakar Live MD TV.
Ñu ngi leen di siyaar, di leen kontaane baax a baax, di rafetlu seen déplacement ñëw tey seet si ma ci kër gi. Asalaamaaleykum.
Lendemain Saint-Valentin la, ana madame biig, nu ngeen def, nu ngeen ko dundee?
Non, dañoo reer rek, dañoo reer rek, après doxantu, jëndi glace. Naam sax fooruma trop ci glace, mais forcé na ma ba ma ñam ci glace bi quoi. Yeah, après ñëw tëdd si. Man nag pratiquement nekkuma trop ci ay yooyu quoi. Man moom nekkuma ci ay 31, ay 24, ay yooyu yëpp nekkuma ci vraiment, ay Saint-Valentin. Man xaw ma cadeau, xaw ma gâteau. Yàlla, non, Yàlla man moom, Yàlla daf ma man xaw ma loolu ndimbali Yàlla la, xaw ma nattu la, waaye man xaw ma cadeau, xaw ma gâteau. Waaw, xaw ma joyeux anniversaire yooyu, parce que aussi nit ki il faut mu wax rek lu ne ci moom. Man nekk ma foofu, moo tax bu ma kenn mere ci souhaité wu ma joyeux anniversaire, bu ma kenn mere ci ay bon souhaité wu ma ay yooyu, parce que waaw, ok, waaw, ok, waaw, xam nga, waaw, bon, xëy na ku nekk ak nu Yàlla bindee quoi. Man daal kiiwu ma daal loolu daal, ay gâteau, ay cadeau, ay détails yooyu nekkuma ci quoi. Man daal, man bu jàmm amee rek, pour man moom mooy base bi quoi. Yeneen yëpp moom, bon, c'est des détails quoi.
Macha Allah, am na solo. Bala ñuy sori sax, ñu jaalewaat ki nga xam ne le grand maestro Jimi Mbaye bàyyi ko fi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, dolli leeram ca fa mu jëm. En tant que artiste, du ñàkk ngeen amoon lu ngeen seq wala fu ngeen jaar diggante.
Waaw, moom nag pratiquement sunu grand la, sunu père la, père Jimi Mbaye. Man nag, pour dire vrai, aw ma woon trop relation ak moom. Su ma ko mosee gis tam benn yoon la, te dama ko séen rek. Mais à travers la télé, à travers artistes yi mu jot a liggéeyal, ci laa gis nit ku baax la. Aussi bi ñu ko xamee ñun ba tey, bi ñu nekkee xale ba tey di ko xam, vraiment dañ gis nañ ko ci dal aussi ak niveau bu mu toll. Donc gis nañ ko daal ci vraiment liggéeykat. Donc Sénégal bu ne ba ñàkk ku mel noonu, donc dama naan ñun ñëpp ko ñàkkandoo, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana quoi, waaw.
Ñu jigee ko 21 semaine passée, nga def fa anniversaire bu rëy, coow li mel ni tulleeg màlle. Demba, secret bi lan la? Ndax gis nañu des fois duñ la dégg ci yenn yi, mais boo xewlee ni muy mel, tubaarkàlla.
Waaw, loolu nag gars yi dañ koy wax, su ma xewlee coow li bari. Bon, juste que xam nga man li may xewle bariwul, li may tëgg bariwul, waaye def naa ni que man soirée préparé laay def. Foo dégg ñu dem gis mu ngi soirée rek, soirée bi rek da ko préparé. Donc moo tax mën naa def soirée tey, balaa maa toogaat defaat soirée, mën na toogaat 6 mois wala sax ma toog at soo ko def kii. Donc neexoon na nag, gars yi ñëw nañu. Li ci gënoon neex, public bi yëpp ñëw na, artistes yi ñëw nañu, ku ci mel ni Titi, Baba Maal, Keba Seck ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga ni Titi ñëw na lu bari samay programme, Keba Seck la moom aussi ñëw na. Baba Maal nag nekk suñu père, suñu grand, ñun ñëpp. Déplacé wu ñëw, déplacement am nag moom aussi ku ne xam ne ni yombul. Baba Maal mën naa ni maa ko njëkk a dugal five. Baba Maal maa ko njëkk a dugal COP 21 et mu nekk nag suma père. Donc bu ma ñëwalee, ah, loolu moom vraiment mbégte la ci man quoi, parce que nag suma père suma xarit la, yaa.
Relation Demba ak Baaba Maal, parce que gis nañu ne événement bu Demba am, Baaba Maal day nekk ci ginnaawam.
Waaw, Baaba suma père la, suma xarit la, suma papa la. Baaba Maal wax naa ko plusieurs fois, Baaba Maal ak Demba Guissé dafa mel ni papa ak doom la. Ah, maa ngi tooñ sama benn xarit, maa ngi naan ko loolu mooy Jomaay mooy Sonko rek, parce que Baaba suma père la, si suma xarit la, aussi suma idole la. Te koo gis ci àdduna am na idole ci lu muy def. Aussi relation ak sama famille ak relation ak sama papa bi ma jur ak moom, loolu moo jiitu sama diggante ak Baaba Maal. Donc moo waral tey Mu def ma comme doomam, lu ma xewle rek Baba si jiitu. Donc mu baax nag vraiment, di ko ñaan Yàlla aussi moom tamit Yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam kanam kanam, ndax Baba nag, ah, ñun soxla nañ ko fi nag vraiment waaye.
Génn nga ci anniversaire bi, macha Allah, mu am réussite totale. Demba, fan la jëm?
Bon, d'abord am na yeneen projet yu war a ñëw et tout ça. Waaye ku ne xam ne ni vendredi bi le 21 maa ngi def raxasu anniversaire bi. Vendredi bi di ñëw ci laay def soirée bu mag a mag a mag boo xam damay tëj. Waaw, damay tëj saison bi. Donc muy guddi gu mag nag, mu ci sargal Keba Seck. Keba Seck suma xarit, di suma xarit, di ko baax. Keba Seck moom il est unique laay wax. Keba Seck mel ni moom, bon, jafe na trop ah, parce que nag lu ma xam laay wax. Je parle pas, waxuma waxu internet. Keba Seck ni mu mel boo jafe na quoi, parce que nit bu am colère, nit bu baax, nit bu xam teraanga, nit bu mën a dimbali, nit bu xam nitam, bu mën nitam aussi. Jàpp gi ma ko jàpp nag, des fois ñu laaj ma lu tax. Man Yàlla sàllaaw sax mënuma expliquer lépp quoi, mais Kéba dama fekk mu def ay action yu bare bare te dama bëgg nit buy dimbali. Kéba day jàppale nit ñu feebar. Kéba day dimbali nit ñuy fayal leen seeni jàng. Kéba day dimbali ay njaboot. Kéba dafa tabax kër yóbbu fa ay doomu baayam, ay frère am ak sœur am, ne leen dëkk leen, moom mu dem dëkk ci appartement. Kéba lu bare bare, man gis naa ñu bare bare ñu mu fayal ay jàng te ñii sax daanaka xamu leen. Dégg nga, gis naa ñu bari ñu muy faj di leen faj te Kéba wuutul sax influenceur ne ko dema waxal loolu. Nit ku baax la. Man mu def aussi ay gestes yu rafet ci man. Am ay affaires yu ñu bokkoon yu bari, ma ànd ak nit, may dawal sama oto, ñu seeti woon benn kilifa, kooku yëkkati xaalis bu bari jox artistes yi fa nekkoon yëpp, mais kenn ki nga xam ne moom laa àndaloon, kooku bokk ci woon ci artistes yi. Mais mooy dawal sama oto yóbbaale Kéba, Ousmane Seck ak xaw ma kan, ma pend c'est pas trois personnes ak ki ma àndaloon. Kéba Seck, dama dem ba sama kër, sama xarit bi génnee xaalis bu bari ne ma xoolal. Ma ne ko lu xew? Mun ma Kéba moom moo ma ko bokkal bi ñu nekkee si oto bi. Barki salaatul fatiha.
Te bokkul woon ci xaalis bi.
Bokkul ci xaalis bi de. Maanaam xaalis bu bari la Kéba génne ci poche bi bokkal ko ki ma àndal, te Ousmane Seck yëgul, man yëguma, keneen ki yëgul, xaw ma ma Penda Seck la, xaw ma boobu maa doon dawal. Dem ba sama kër, ma ne ko mais attends, mu bàyyi. Beneen bi aussi 2016 may def sama anniversaire, boobu yor ma oto, ànd ak benn chauffeur, ànd ak moom dem ba foofu, soxla woon Kéba pour mu defal ma vidéo sama anniversaire. Ñu egsi fa, Kéba li mu njëkk a def dafa ne ah waaw, yéen moom mbaa sonn leen ci yoon bi. Ok, d'accord. Dafa yëkkati bi xaalis bu bari jox ko chauffeur bi ne ko am leen, def leen ci essence. Kooku bi mu ko dindee nee na moom daanaka def na ci essence, daanaka weeru yëpp lakkul essence, parce que te Kéba li ñu ko doon doyee mooy defal ñu vidéo kese quoi. Pour wax ñu tuuti c'est des gestes yoo xamante ni te Kéba bu ko defee du bëgg ko wax. Donc nekk suma xarit nag, ah ñun su baax aussi nag, ku respecté Demba Guissé, et loolu dafa am solo. Nit mën nga mel ci moom nee na te du mel noonu ci yow. Su ma doon wax fii tey jikkoom fii laay fanaana. Donc moo tax tey su melee noonu damay bëgg keneen ku ñu dégg ci art bi nga jéem a def comme Kéba, c'est très important. Xam nga man Yàlla def na ni que faamuma kenn, Baaba Maal mooy sama idole, ñëpp xam nañ ko. Xam nga tey kii ànd ak Baaba Maal partout di dem, benn artiste mun laa jaaxal ci Sénégal waaw. Mais Kéba Seck il est unique quoi, amul morom. Donc ko ñaan Yàlla defal ko jàmm aussi. Ok, ci guddi googu may sargal Kéba Seck, ndax ku def lu baax nañu sargal la ah. Ma koy sargal.
Li nga fi lim lépp moom jar na sargal.
Waa kay, ma sargal ko nag, waaye ma parrainé ko aussi suma xarit maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone.
Pourquoi choix bi Jéeri Ngoone?
Waa xam nga ku wax Kéba wax maam Cheikh. Des fois boo defee mbir da ngay xool xaritam. Waaw, Yàlla doxal nag maam Cheikh nekk xaritu Kéba, waaye nekk sama xarit, nekk xaritu artiste Sénégal. Donc di ko baax nag aussi, di liggéey kat bi liggéey sans bruit. Li ma gën a neex ci maam Cheikh, donc nit la bu effacé wu quoi, et loolu c'est important. En plus leneen li ma ci neex mooy dafa am fit quoi. Dama gis keroog mu engagé Youssou Ndour pour le 3 mai.
Ci arène nationale.
Waa kay.
3 avril, arène nationale.
Mai, 3 mai.
Ok, kii Arena Pikine bi.
Waaw, arène nationale bi.
Ki arène nationale. Ma ni waaw, ma ni Maam Cheikh Mbaye mooy tëgg Youssou Ndour le 3 mai arène nationale. Ma ne man te man lu ma remarqué man mooy la plupart Youssou Ndour ñi ko doon tëgg moom day nekk ay banque wala ay assurance. Ok.
Ak fi jamono ji toll.
Ak fi jamono ji toll, ok. Youssou Ndour ñu ko faral di tëgg stel contrat mu leen di tëggal, banque lay nekk wala mu nekk société yu mag a dajale seeni millions yu bari fay ko Youssou Ndour. Donc tey, ok, donc tey bu Youssou Ndour ñëwee tey Maam Cheikh Jéeri Ngoone tëgg ko, ma ne ah, Maam Cheikh mii ndeke sama waa ji, ndeke nag moom gaynde la. Donc aussi moo koy félicité ci loolu, parce que c'est pas facile aussi, mën ngaa nekk promoteur, mais aussi pour ñeme Youssou Ndour nag ba signal ko, nekk benn nit ñëw signal ko mu tëggal la concert, te Youssou Ndour vraiment moom beneen niveau la nekk. Donc
saatam millions yi da nga koy wàññi de.
Ah, man kay après il faut ma seeti Maam Cheikh ba pare. Li ma si neex aussi, moom dafa effacé wu quoi, et loolu c'est important ci liggéey quoi. Di ko félicité bu baax a baax a baax, naan ko nekk àddina yëpp ñu ngi koy xaar incha allah rabbi. Jéeri Ngoone Maam Cheikh tëgg Youssou Ndour le 3 mai. Ah non, loolu am nag beneen ngandim artiste encore bu muy indiwaat encore à Sénégal. Loolu ci kanam laa leen koy wax buñ demaatee beneen émission incha allah rabbi. En tout cas on se donne rendez-vous le 3 mai incha allah rabbi. Ok, donc loolu la daal, te xam na ni àddina moom nit ñi buñ dee def lu baax nga gis ko aussi wax ko aussi dara nekku ci quoi.
Mais Demba gisuñu ko ci benn label yi di ko xëccoo. Bu defee ni Maam Cheikh, est-ce que duñ xalaat ne day dem Jéeri Ngoone Prod?
Jéeri Ngoone suma xarit la, man maa ngi si label yëpp, maa ngi fépp.
Leeraloo de.
Man maa ngi si label Sénégal. Waaw, label boo xam te fii Sénégal fii la sosoo rek. Maa nga fa. Yeesaay.
Kon daal ñu xaar vendredi incha allah fële ca COP 21.
Waaw, vendredi bii la, vendredi bii mooy yem ak le 21. Képp ku tardé ñëw COP 21 22 heures dootoo ko defati, ndaxte nit ñi dañ may namm, te man li may woy day neex. Waaw, te man samay woy day neex, day daaw yaram. Ok, wax ni que vraiment aussi di ci woo aussi suma père Guissé Pène.
Waaw.
Xam nga maa ngi wax keroog culture dafa am solo ci dëkk.
Ci culture jar na sargal.
Waaw, xam nga culture dafa am solo. May wax ak ministre de la culture, di wax ak président de la république, ñoom ñuy tabb ñu bàyyi xel ku mel ni Guissé Pène, parce que acteur culturel la. Guissé Pène li si gën a am solo mooy dafa maîtriser culture aaru Sénégal. Et dëkk bu nekk am na culture, am na ay homme de culture yoo xamante ni tey boo bëggee culture bi gën a dem ca kanam da ngay indi ñooñu teg ko sa wet. Dégg te li may wax nii nag du waxu Demba Guissé, ah artistes yëpp ku ci def say mbir mbaa ngay jublu ci mbir di nga dem gis ji père Guissé Pène. Bu ko gisee mu tegal la naka naka ngay def et tout ça. Te li ci gën a neex mooy amul parparloo, amul kenn, ñëpp la yemale. Koo wax rek Guissé Pène mu ne la kooku day soxlañ ko ci culture bi. Donc tey ñun soxlañ ko tey ci biir culture bi, tey Guissé Pène accompagner les artistes. Ministre de la culture bu ko dee dégg, bu dikk tegee ci wetam, xam na ni teg na fa koo xamante ni wax dëgg yàlla liggéeyam day dem ci kanam rek. Non non non, c'est vrai, liggéeyam day jëm ci kanam rek, waaye dellu gannaaw. Yaa ngi dégg, des fois di nga fal diw mu nekk ci culture bi te du ko maîtriser. Père Guissé Pène nag yàlla dimbali na ko tey ba yàlla dogal na ñun tey bu wax dëgg yàlla bu ñu ko amee suñu culture mu nekk ci, wax dëgg yàlla artistes yëpp dinañ xam ne kat vraiment, parce que ñëpp a ko soxla ah. Te aussi nit bu xam li muy def la, nit bu mën a jëmal culture Sénégal ca kanam. Donc bu ñu ko amee aussi vraiment dañu sant yàlla ci loolu.
Disponible la.
Yeah.
Bala ñuy jeexal mas ñu jaaykatu diw bi, xaw ma diw lay jaay, xaw ma sipo mooy kiy yokk kii jigéen ñi. Kooku dafa mel ni ndeysaan yoon teg na ko loxo 6 mois yi, ñu koy ñaanal yàlla, yàlla na natt bi teggeeku. Mais mu mel ni Demba ku am ngeen ay relation ci côté familial Alima.
Alima Sipo, madame Guissé la, suma mbokk mooy jëkkëram. Et Alima Sipo xëy na lii ko dal nattu la. Ma dégg na dañ ko tëj 6 mois, waaye 6 mois dafa bari, dafa bari. Ndax damay wax ni nit ki bu xamoon ni Lii muy def njuumte la wala am na loo xamante ni def ci am lu mu ciy def wala dañ koy tere du ko def. Ñàkk a xam nag des fois dina dugal nit ci dara, waaye man dama yaakaar nit bu ñàkkee xam dara, buñ ko dee corriger, nañu nangu liñ koy tere, parce que tey coono rek bi gën a ñëw rek mooy que ñëpp xam ni jàpp nañ la ci nangam. Waxtuma la dara nag ñu tëj la 6 mois. Man damay ñaan encore une fois, ñaan encore une fois justice, ñaan encore une fois ñu libérer Halima Sipo mu dem këram. Ndax li ci gën a metti mooy nga am doom bu am 3 mois, nga am doom ba pare 3 mois xale bi am ko, ñu defal la opération encore, yàggul dara, ñu jàpp la tëj la 6 mois, dafa metti. Waaw, donc dafa metti. Waxuma sax dara rek, liir bi gisul yaayam rek, te yaayam war ko nàmpal rek, dafa metti. Waxtuma la ak dara, yaayam ñu opéré ko ci moment boobu noonu, yàggul dara mu am problème bi, ñu jàpp ko tëj ko 6 mois. Damay ñaan justice que ñu jéggal ko, yóbbu ko ba mu bàyyi ko mu dem këram, parce que tëj bi ñu ko tëj nii, wax dëgg Yàlla du yokk kenn, du wàññi kenn dara. Wax dëgg Yàlla du yokk kenn, du wàññi kenn dara. Bay ñaan encore une fois rek ñu libéré ko, may ko liberté mu dem këram nekk ji. Ndax xam naa ni képp koo xam ni Sénégal lii dañuy wax ni bul ko jaayati, wax dëgg Yàlla bu ci génnee du ko defati. Wax dëgg Yàlla ñaan rek laa am, te vraiment mett na trop. Képp ki doomu aadama boo xalaatee loolu rek, wax dëgg Yàlla li nga xam ni dafa metti. Yàlla na ko Yàlla teel a génnee mu dem, ndax wax dëgg Yàlla 6 mois yi man bari na trop ci man, wax dëgg Yàlla ci kuy soog a am doom ba pare ñu opéré la yàggul.
Mais kontaan nañu. Looy tàggoo?
D'abord Baye Cheikh, ma koy remercier, Pape Cheikh Diallo.
Ah waaw, ku baax, ku baax Pape Cheikh, waaw.
Xam nga Pape Cheikh Diallo. Ndeysaan, Pape Cheikh Diallo beneen affaire la.
Waaw, nit ku baax, ku sénégalais yi xamul.
Waaw, ndeysaan. Keroog sama benn xarit daf may wax ne Pape Cheikh Diallo dama koy gis muy def ay émission, dem na fu nekk def émission rajo bi, télé bi, nang tout ça. Ma ne ko Pape Cheikh Diallo dañ ko tooñ 10 at wala lu ko ëpp, waaw.
Mu war a tontu ko, mu war koo tontu ci ay weer.
Waaw, bu dee mu tontu leen si 2 semaine rek. Xam nga Pape Cheikh nit gënu koo dëgër ci àdduna.
Waaw, ndeysaan.
Waaye nañu xam ne nit nit kese la. Xam nga lu ne dégg na ko, waaye jàmbaar la. Am na nag bon fexe na nag ba nekk meilleur ci li muy nekk.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Pape Cheikh boo ko xoolee xam ni jàmbaar la, yóbbu na tey métier bi fu bari bari bari. Wax dëgg Yàlla, parce que respect boobu moo ci am solo. Bari na ci ñu Pape Cheikh Diallo jàngal te tegu leen bët. Ñu jàng ci ay tànkam, copier ko ci ay tànkam ba nekk tey li ñu nekk tey. Pape Cheikh tey mën naa ne ñu bari bari tey, wax dëgg Yàlla, am na si ay ñoo xam wax dëgg Yàlla.
Xale yu bari bëgg nañ métier mi, moom moo tax.
Ma ne ñu bari bari Pape da leen tàggat. Ñu bari sax fi ñu toll nii Pape waroon nañ dem di ko yóbbul ki àllarba. Waaw, bu dëgg neexul, yaa ngi dégg. Donc mu doon ku baax nag, ku mën nitam, ku ba gis nga boo xoolee des fois am sama benn xarit bu ma ne keroog Pape Cheikh dafa bëgg Viviane trop quoi. Ma ne ko foofu def ci ndànk, ndax koo xamul num la def.
Koo xamul noo koy def.
Koo xamul noo ko def.
Nam la defa.
La dafa tax. Gis nga ni mu mel ci Viviane ni nu ko raw la Viviane mel ci moom. Pape am na fulla gu toll ni boo ko pesee mu dóor la arrêt. Dégg donc tey boo ko lebalee lu baax mu tegle la mbaax gi plusieurs fois. Man Pape Cheikh du ñu wax téléphone. Fàttaliku ma fu ma waxanteeg Pape Cheikh Diallo téléphone, dama koy wax nii télé ñu dégg ko, yaa ngi dégg. Message gi la ñuy waxante. Dégg mu Pape Cheikh at ba at laa koy gis. Barke Salaatul Fatiha. At ba at ma am événement dem TFM mu jël ma mu ñëwaat toog, fréquenté wuñu, gisante wuñu, dégg. Waaye li ma la mën a seedal mooy kenn gënu koo baax ci àdduna, kenn gënu koo correct, kenn gënu koo maandu, kenn gënu koo def, kenn gënu koo déñ, kenn gënu koo mën doomu aadama. Li ñi dul xam mooy Pape Cheikh nitu kese la, waaw, te kenn gënu ko informé nag ci Sénégal, waaw, xam na lépp de. Loo fi teg Pape Cheikh jëli na la baax a baax a baax.
Dëgg la de.
Donc moom dafay Pape day final noonu rek, mais xam na li xew yëpp. Waaw kay, loolu moom dama lay teel a wax baax a baax a baax.
Daanaan la de.
Yàlla ko jàmm sonal. Donc di leen wax ni
Ak ay ndaanaan.
Di wax nag bi message nag dama koy message góor ñëpp, mooy sama frère yi, muy yow, muy yow, muy man. Nañu bàyyi xel sunu sœur yi am jëkkër, nañuy fàttaliku sunu sœur yi am jëkkër ak sax yi amul jëkkër, ñi leen di envoyé xaalis ci seeni téléphone yi, ndax dem yenn saa yi sa sœur am jëkkër dem di sëyi ci béréb, xamoo nan la toogee. Bul jàpp ni sëyi na rek. Nañu bàyyi xel vraiment sunu sœur yi sëyi, yëkkati di leen jox xaalis, di leen ko jàppale. Amaana sax mën nañ koo soxla, waaye duñ lay rus a toog di la ko ñaan. Bul jàpp ne am nañ jëkkër, seen jëkkër yi di jàppale. Jàppale rek sa sœur la, na mel ni mu ngi sa wet. Fu ñu amatee xaalis, nañu bàyyi xel sunu sœur yi am jëkkër ak sunu sœur yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi amaguñ jëkkër, ndax nag ñun góor lu ñu mën, ñoom jigéen xëy na mënuñu ko. Donc dañ leen bàyyi xel di yëkkati di leen jox, ndax nag soxla nañ ko lool. Sunu sœur yi ñoom laa may boobu message quoi.
Message bi am na solo.
Waaw, ñu ngi kontaan ci yéen, naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah, ndax di leen joxaat encore rendez-vous ah. Surtout Mass, woo naa la vendredi, Demba Guissé biir COP 21 vendredi bii dina am solo trop. Woo naa si nag ñu bari bari, samay xarit ah, Oulita Savon depuis Pikine. Oulita en marraine la vendredi bi. Xam naa nar na dajale war waa Pikine yëpp, ndax moom ku ne xam ne dafa mën bés. Donc Oulita maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, dégg nga. Samedi incha allah, vendredi incha allah, COP 21. Tuuti Mbay bu Sira, présidente association Sira bu Parcelle, Tuuti Mbay moom it délégation bu mag la nar a def vendredi incha allah rabbi fii, ndax marraine la. Ndeya Beauté, non Ndeya Beauté nag, non Ndeya Beauté moom bàyyi ma off ko tey quoi.
Non, Ndeya kenn mënu ko off de. Ndeya suñu soxna la.
Ndeya, waaw, bàyyi ma dimbali ko, woo ko rek ah.
Dimbale ko, waaw, dimbale ko.
Ok, may woon Ndeya Beauté sama chérie. Donc di woo aussi Ndeye Marie Balla Gaye, mu ngi préparé sa vendredi incha allah rabbi, parce que vendredi dafa nar a neex quoi. Di ko dama ko tudd aussi sama benn frère, doomu ndey Ama Baldé, muy Ifra Gissé. Ifra, ok, doomu ndey Ama Balde, moom aussi parrain la. Ok, transitaire, merci beaucoup. Moom vendredi aussi mu ngi COP 21 ak man. Donc ñi si nekk dafa bare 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 bare, moo tax bëgguma lim ñëpp, mais en tout cas ku ko tardé dootoo ko defati. Kontaan nañ ci yéen.
Ay ca mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje vendredi ak Demba Guissé fële ca COP 21 incha allah. Rendez-vous baa ngi noonu.